Traité na moom dëgg-dëgg juddu tey, tëj tey, ferme tëj, ubbi tey, tëj tey, xew tey, xewi tey. Waaw, ma nga ne ak escarpin moom ak ay perruque am. Dëgg-dëgg fàtte na complètement ne mosoon na fay raak. Man ba ma gisee papa ji toog photo woog Oussou laa ne c'est fini, on vient de perdre dëgg-dëgg une carrière mort-née. Juddu tey, dee tey, mooy carrière politique Anta Babacar Ngom. Dëgg-dëgg sunu yaay ja moom Aïssata Tall Sall, dëgg-dëgg la reine mère. Waaye Jéggi Jóob a ngi nii, digne fille de Macky Sall. Waaw, kii boo ko nee jàkk xam ne kanamu gor la yor. Thérèse daw na, mais kenn nag Aïssatou Ndiaye Ndiafaat, Aïssatou Ndiaye Ndiafaat, kooku ñu ngi koy repéré. Kooku dañ ko jël en repérage. Abou Diallo.
Kooku moom nañ ko.
Kooku day ñëw fii.
Thérèse na delloo poste député bi nag.
Waaw, Thérèse nag, Thérèse delloon suñu poste député. Waaw, nañu ko delloo.
Joxewuñ la ko woon pour nga ne nemm.
Waaw, nga ne nemm. Te keroog gis naa ko muy photo du yónnee ak dugg dugg am benn boy bu ko téye si TikTok bi, mu nekk di kii. Man gis nga man damaa nekkul ci ay jeu. Waaw, fi mu ne nii daal jox naa bopp Jéggi Diop Fall ak Aïssatou Ndiaye Ndiafaat. Waaw, Aïssatou kii Ndiafaat moom tamit dañ ko prier fii mu toog, ndax ñun ñii la ñuy wër. Ñun daal képp ku janoog Ousmane Sonko ñu loqati la, wër la, ne la dajj fii prier, ndax danoo bëriwut, danoo bëgg a bëri. Waaw, kon ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lundi 10 mars, Aïssatou Diop Fall face à Jéggi Diop Fall qui incarne le leadership féminin. Ba Adji Mergane dawee jaay boppam Ousmane Sonko, ke ñee faxas ko dem ba mu demee Sen TV. Sen TV mës a def yii kii. Non, ba pare waxuma waaye seetlu nga vues yii, vues yu bon Sen TV am, mais deux vues la ñu am. Man maa leen ëppale vue foofu. Moom dañoo nalaw moom foofu. Moom dama xamul Adji Mergane kan moo ko fa bëgg foofu ba xëcc ko fa, mais yàqal na Bougane. Loolu tamit sama mag ji naa ko informé.
Bàyyi sama jigéen.
Non, Bougane yëgul lu xew. Bougane foog ma yëgal ko ne ko ñii sax kay def casting. Xam naa sama doom ji la, ndax ku capable junior la. Loolu junior la ko liggéey.
Junior dafa dégg de, est-ce que moom.
Non, mais junior xale bu bandi la. Man ma Pape Ndiaye coppet laa koy wooyee. Xale bu bandi la boo xam ne bu deful naan tem Aji Mbergane woo ko ne ko junior jàppale ma, ndax junior dafa bëri yërma. Tem Aji Mbergane woo ko ne ko junior jàppale ma, sarax ma feeñ ci benn plateau, ndax fay naa ba ma defee erreur de casting te mun naa te pourtant jàppale woon naa ko Aji Mbergane, nee naa ko réglé, commencé woon naa ko jàppale ci communication ci suuf, mu yàq lépp, yàqamti dem photo wook jaay boppam Ousmane Sonko. Te xam nga ne Oussou jaru jaay sa bopp. Dëgg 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 dëgg, jaay sa bopp mooy presque jënd medd, erreur la. Nañu woon dëgg, jënd jaay sa bopp Ousmane.
Mais moom defe naa demul ah, demul ah.
Moo dem.
Elle est restée opposante.
Presque dem na moom.
Adji Mbergane.
Adji Mbergane dem na.
Aji do non, ci politique la dem, dafa dem. Maanaam yaa ngi wax ay dem yi dem. Maanaam ci politique.
Moo jënd moom aji xam nga lu mu def? Xoolal, aji daa jënd medd. Xam nga dafa dem marché, nit ñi di jënd ay coof, ñi jënd ay jaleñ, jënd ay ñaaw neex, di jënd ay kii, sama jën bu neex ba nga xam ne Babacar Gueye taxoon ma xam ko, somput, di jënd ay somput. Moo am lu mu def loolu ba pare. Ousmane Sonko nga xam ne kàppoo la, moom jéemu sax taxaw ak Ousmane Sonko. Kan la taxawal? Pas àll kan.
Non, àll pa bi daa génn.
Te ba pare pa bi génn. C'est-à-dire man su ma demoon man wax dëgg Yàlla ba jaay sama bopp Pastef, mais su ma mënul toog ak Ousmane Sonko photo woog moom direct, mais du ma nangu ay sox soxoor.
Mais elle n'est pas partie hein.
Non, nganaa fa photo fi mu toll nii, fii nii da ngay rafetal ndax yaa ngi toog, da ngay rafetal. Waaye ñun bàyyi ñoo combat bi, suñu combat la. Non, jaay ñu guerre bi, jaay ñu guerre bi grand, jaay ma guerre bi, ndax kële aji toogal ak Ousmane Sonko. Bu toogal ak Ousmane Sonko sax nga xam ne daal nañu ko wër la. Bu toogoon Ousmane Sonko sax nga xam ne dëgg-dëgg mu sell mi, au moins sax yow nga xaw sax si gis sax nga xaw a yëkkatu ko. Saliou, tegal ma kii sama affiche bi. Saliou, bàyyi ma sama affiche bi. Dégg dégg ko waa kon ku fi jël sama affiche bi leen Lamañ ba bàyyi ma sama affiche bi. Man xale yi ñi ngi may yàqal samay yëf. Ah, àgg nañu 1000. Kon ma conclure ci kii yëpp, damay ambiance show nag pour tey 1000 yi, ndax xale yi suñu ambiance da ci am important. Ñun donc ñooy ambiance ci plateau yi. Donc Adji Mbergane, kii junior moom dinaa ko, yow junior dinaa la boole Bougane. Yow ragal naa junior mooy yore programme fee Sen TV. Yow junior, ragal naa sama doom nga, xale bu baax nga, Pape Ndiaye coppet, waaye nag neexu ba neexul, mais keroog nag faut pas yàq sama mag ji si ay vues, ndax aji xam naa moo la woo ne la ji dimbali ma, xeewi naa, kenn tuddatuma Dimbali ma ma feeñaat tuuti. Neex la ñàkkul sax Aji Mergane jooy na si téléphone ba. Laal la fibre sensible de Junior. Junior sarax ko ne ko pëtaxal ko ci Ndoumbelane, ci grand plateau ba mu daaneel grand plateau. Ñaari vues lañ, deux personnes ñoo doon seetaan grand plateau. Te deux personnes dégg naa ci li ma dégg, dégg naa jëkkër jëla ak taaw bu góor ba ñoo toog di seetaan loola. Kon jamono ji nga xamante nii Aji Mergane au lieu que mu toog Ousmane Sonko, mu dem toog Pa Alakan, Pa Alakan génn saraxe ko daan ne xaw ma ko.
Moom kay dañ maa woo ne ma lii man paa bi nag dafa am fulla.
Mais non, elle va revenir, elle va revenir.
C'est trop tard.
Mais elle va revenir.
Grand lii.
Jigéen sa jigéen la.
Non, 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 man maa ngi si maa ngi fii, maa ngi si Jéggi Jóob fii nii moom Jéggi Jóob laa déroulé tapis rouge. Thérèse Faye sama rakk la woon, man defe nag man nii, waaye ba kii ba ñuy sampoo Thérèse arrière daw te xam te Thérèse je la vois venir. Gis nga Abou, Thérèse je la vois venir. Thérèse capable na xëy suba daf ñu fi yëfu séeréer daan ne damay seeti Jomaay sama mbokka.
Non, na ko
Ñu ñuy mexemee, ñu ñuy gari yoo ñaam gis naa ko.
Non, elle va pas le faire.
Je non, je vois.
Thérèse li ñuy songu Macky Sall gis nga ko. Dégg nga ko.
Je vois pat ak fi mu jaar.
Gis nga période bi, contexte bi.
Fu mu jaar.
Waa ji génn tuddee Macky Sall chef de gang. Contexte bi képp ku Macky joxoon décret nga noppi. Rek war
Thérèse weere na.
Ñoom ci ñoom obligation la. Parce que nag Macky deselu leen dara. Parce que Thérèse yu démb bu ñu defoon appel candidature.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Thérèse, Maïssa, Biram, ñoom ñëpp duñu liggéey.
Dëgg la moom.
Su doon appel candidature la ñu def. Def ko bi Macky di doog a ñëw comme jël ati assises yi li mu waxoon conclusion yi, ñooñu duñu exister nii tey. Ba taxaw Fi ñu taxaw tey ñu laal Macky Sall te ki ko laal daf doon jéem a yàq honneur am ak image am.
la.
Moment bi ñu toll nii même bu ñu politiqueatul sax war nañu génn taxaw seedeel Macky Sall lu baax. Man Macky Sall li mu def ci këru diine yi, programme modernisation cité religieuse yi, li mu def ci këru diine yi, jumaa Cheikh Amar Thierno Amadou Seydou fii, def Tivaouane, def ñeneen bépp bu nit ñi génnul sax ci kër sëriñ yi, man loolu doy na ma. Ndax pour l'histoire, c'est le premier président bu jël programme religion, defar modernisation yi, maison des hôtes, kër kilifa yi, kër silif di. Te bi mu fi jógee la ñu gis ay sëriñ taxaw laayeen taxaw ne état bi gisuñu ko. Xadara national populaire bu mujj bii doon am ci stade bi ren, bind nañ président yépp lettre, kenn réagir, kenn réagir ba tijaan yi ñëw financer seen bopp seen xadara national. Donc ak ñeneen ak ñeneen ci ay exemple yu feeñ. Donc kon ku ñëw indi programme cité religieuse, moderniser dëkk yi, defar leen maison des hôtes, defar fépp. Ba pare programme bi mu ngi doon continuer, mosquée omarienne, dem feneen, demaat feneen. Donc loolu ku ko def ci wàllu religion, ngay kilifa diine, jël avion bii di ci dugal ay xalif bu ñu feebaree mu leen ci faj yi. Loolu Macky Sall def man ci côté religion. Bac arabe bi dugal ENA, def nangam nangam. Li ñu jox Jim Momar nii ñenn ñi di tàcc moo ko njëkk a def.
Kan mooy Jim Momar?
Mooy Jim la xaw ma ki ñu jox Jim. Am loolu Macky Sall ba pare journée nationale daara alxuraan def institué ko, defal leen concours national.
Ah, affaire mooy affaire
Li mu def ci religion, li mu def ci diine. Te ay religieux ñoom, ay religieux ñoom mbubboo religieux comploté ci affaire ànd sàmm sa jikko Attaqué Macky Sall.
Dëgg la. Dëgg la, criminalisation.
Jiiñ ko affaire criminalisation de la ko ak associé si ak ñii tey. Ñu bàyyi ba mu dem, ñu taxaw naan dañ doon xaar ñii am majorité à l'Assemblée nationale. Def conférence de presse. Naan non, c'est parce que ñii la ñu àndaloon ci combat bi, dañ doon xaar ba ñu am majorité. Donc kon wane nañ ni flagrance que ñoo yàqoon deru Macky Sall.
Dëgg la.
Te li Macky def ci religion, li mu wax ci affaire homosexualité, li mu ci jël ay responsabilités, ñii kenn defu ko ci ba ñii indi tey kuy tolérance di ko wax ci biir université, indi koo xam ne ni moom moo def loi boobu. Tey Macky Sall toll foo xam ne ni gars yaa ngi koy attaqué. Ci kaw lan la ñuy attaqué Macky Sall? Mooy c'est parce que image am mu ngi rayonné. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen la jox 12 ans décret, ngeen tabax ay étage, ñi yor ay oto, ñi doon dox ci mbedd bi, yow mu def leen ministre, jëlee leen université, def leen ay ministre. Période bi yéen ngeen taxaw noppi. Kon su jéegi génnee, Pape Malick Ndour génn, keneen génn.
Non, Thérèse moom
Donc loolu mooy wane ni ñoom seen wàllu bopp que Macky Sall aussi mérité wul woon ñoom li ñu leen doon.
Waaw. Dëgg la.
Wala Macky sekku ko woon ak ay gor.
Dëgg la, dëgg la, rafet na. En tout cas loolu daal suñu nuyoo la woon. Ak comme àgg nañu ci mbiri nag, ñoo ko nuyoo yéen kii Saliou, waxal ma ñoom Lamine yee li ñuy wax fii yëpp nañ ko dagg léegi, diffuser immédiatement, amul programme, amul dara, dagg titre, miniature, tasaare ko. Thérèse jot wàllam, Doudou jot wàllam, kële Aji Mergane jot wàllam tout de suite, immédiatement. Na ku ne, kenn ku nekk jot loolu, lettre recommandée, na ku ne jot sa wàll. Bu ko defee ñu daal dugg nag ci waxtaan bi. Waxtaan bi nag tey gis ngeen ko, Sama grand Mohamed Moustapha Diagne la, mi nga xam ne ma.